Ba tax na ku dul jullit, koo xam ni jàngkat la, woykat la, te du jullit, waaye nitu dëgg la, fàttali na ko jullit yi, wax na leen ni mësuma gis ku nangu ci xolu boppam rekk, walla ku ñu forcé tax, koo xam ni jëmuwaayam gën na kawe walla mu gën tedd ci yonent bi ñoo wax Muhammad. Waaw, te moom mi ko wax du jullit, wante nitu dëgg la. Nee na ndax jëmukaayu Muhammad lañu ca mën a wax moo di nitu kese kese mënu ko, ndax fekk caaxaan caaxaan yi daan dox diggante ki ñu bind ak ki ko bind, ba ki ñu bind mënatula àgg ci ki ko bind, fexe na ba dammat caaxaan caaxaan yooyale sànni ca àll ba. Nee na fexe na ba ŋàbb ci loxo Yàlla indi ci nit, ŋàbb loxo Yàlla moom Muhammad, ŋàbb loxo Yàlla pour yóbbu ko ci nit, def na ko. Ndax ki lànk ni du jóg fa mu toog a tax mu ŋàbb ci loxo Yàlla kott kott yoll yoll ba ca kooka. Waaw, ah, ki nangu jógit téye na ci loxoom ba indi ko ci Yàlla. Te ñaar ñooñu rekk fi nekk, ki xëy takku taxaw ak ki xëy lànk tëdd. Ki xëy lànk tëdd, yonent bi fexe na ba jàpp ci loxo Yàlla indil ko, lay amatul. Ki takku taxaw, yonent bi jàpp na ci loxoom yóbbu ba ci Yàlla, lay amatul. Waaw, waaw.